Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki teddi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggal itam suñu mbooleem rëcc-rëcc yañ ci yëg ak yañ ci yëgul, ya ca nëbbu ak ya ca feeñ, ya ca aju ci wax ak ya ca aju ci jëf, ya ca rëy ak ya ca ndaw yépp rek, ñu ngi ànd di ko jéggalu moom suñu Boroom tabaraka wa taala mi nga xamante ne moom mooy xayrul ghafirin, moom dong mooy ki mën a jéggale ay rëcc-rëcc, mi ngi noonu. Waaye itam moom mi nga xam moom moo waxoon ne inna Allaha yaghfiru dunuba jamia. Seetal baatu jamian boobu moo ci gën a neex moom, moo di ne Yàlla day jéggale bàkkaar yépp mboole seen, li olof yi naan mboole seen, jamian yépp rek, sans exception, jamian yépp. Waaw, bu fekkee ni nag boroom, dégg nga, jéggalu na ko, mi ngi noonu. Kon nag boroom boobu la ñuy ñaan mu jéggal ñu suñu mboolem rëcc-rëcc, mi ngi noonu. Borom boobu itam la ñuy ñaan mu defal ci Alquran Karim, di téeréem bu màgg bu tedd bi nga xamante ne bi képp ku roofoog moom Yàlla defal la teraangay aduna ak àllaaxira, mi ngi noonu. Waaw, téere boobu lañ koy ñaan mu defal ñu mu nekk la nga xam, mu defal ñu ko mu nekk la nga xam mooy dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam, dégg nga, la ñuy jàpp di ñu wommat ba keroog ñu koy wuyu ji moom suñu Borom tabaraka wa taala. Waaye itam bés buñ fi jógee ba ñëpp bàyyi ñu, bañ dugal ñu ci pax mu ndaw mu xóot mu lëndëm mooma, mu defal ñu ko fa moom Alquran Karim, mu nekk fa suñu wéttal bis boobu, mi ngi noonu. Di ko ñaan itam moom suñu Borom tabaraka wa taala mu defal ñu, mu julli te sëlmalal ñu itam ci suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak i saxaabaam ak képp koo xamante ne kii topp na ci seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw, mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellu si waat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xamante ne moom lañ doon amal, tuddee ko jotaayu Alquranul Karim. Mu mel ni suñu Borom tabaraka wa taala ci mbaaxam itam ak ci ndimbalam dafa loon nañ tawfiq bañ jotoon caa am luy tolloog 31 jotaay, ba tey war a nekk suñu 32 jotaay, mi ngi noonu. Kon mu mel ni ci 31 jotaay yépp nag ñu ngi ko jagleloon saaru màgg wu tedd woowu nga xamante ne moom mooy surat al Fatiha, dégg nga, di ko jàngat ak di ca jéem a génne yenn mbir yi ba ngir ñu nekk ay suratul Fatiha yoo xamante ne yuy dox ci kaw suuf lañ, mi ngi noonu. Kon mel ni saar woowu tënkoon nañ ko, dégg nga, ba tegoon ko ne li, mi ngi noonu. Kon nag tey incha Allahu taala dañuy ànd ak mbokk yi toxu nag ci yeneen saar. Ñu tànnal leen nag tey ñaari saar yoo xamante ne saar yu gàtt la. Kon ñu moytu di wax saar bu ndaw. Da ngay dégg ku naan ah saar bi, saar bu ndaw bi. Déedéet, saar mënul ndaw ci Alquran, amul, existé wul saar bu ndaw ak saar bu mag, déedéet. Saar wu gàtt moo am ak saar wu gudd, saar wu gàtt ak saar wu gudd, waaye saar wu mag ak wu ndaw moom loolu moom amul moom. Kon saar wu gudd ak saar wu gàtt. Kon lii ñaari saar la yoo xam saar yu gàtt la yoo xamante ni lu ëpp ci nit ñi, ci jullit ñi ci seen bopp, dégg nga, mokkal nañ ko, dégg nga, di ko bàyyi xel, mi ngi noonu. Ndax itam dafa bokk ci mbir yi nga xamante ne nit ki bu xëyee suba da koo war a tàmbalee journée am, bu gonte itam war koo tëjee journée, mi ngi noonu. Muy li ñuy tudde al muawwidatayn. Al muawwidatayn mooy, doo ko déggee, mooy ñaari saar yi nga xamante ne yi ñoom dañ leen di musloo. Waaw, dañ leen di musloo. Da ngay gis nit ko xam te day jël oto daw ay kilomètres, fay xaalis bu bare bare pour rek wuti muslaay. Man de muslaay laay wuti. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Fekk ni am na lu ko jege loo xamante ne bu dëggoo dëggintaan dëggintaan, parce que Alquran nag du jariñ ku dul koo xamante ne ki jox nga ko sa lépp, ndax Alquran da nga koy jox sa lépp mu jox la tuuti. Waaw, mu ngoog. Waaw, moo tax ngay dégg gars yi naan nooy Alquran moom affaire am gaawul quoi. Waaw, da ngay dégg naan gaawul, il faut nga def yoonu indirect bi pour mu gaaw. Waaw, Alquran ci kuy jéem a jëfe Alquran jox ko léppam gaaw na lool, dara gënu koo gaaw moom, mi ngi noonu. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel baax ba. Kon ñaari saar yooyu mooy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas dinañ koy tuddee suratu nas, dinañ koy tuddee itam suratu qul a'udhu bi rabbin nas. Am ngoo. Kon li tax ñu tuddee suratu nas mooy li ci naas, baatu naas répété wu lu bari. Naas mooy ay nit, mooy lim répété wu ci lu bari ci saar ñu tuddee ko nag suratu nas. Ñenn ñu tuddee suratu qul a'udhu bi rabbin nas ndax li tax mooy saar wi noonu la ubbee, noonu lañ ko ubbee, qul a'udhu bi rabbin nas noonu la ubbee. Qul a'udhu bi rabbil falaq aussi même chose, dinañ ko tuddee suratul falaq, dinañ ko tuddee itam, dégg nga, suratu qul a'udhu bi rabbil falaq. Suratul falaq ndax su baatu falaq lim ci ñëw, qul a'udhu bi rabbil falaq ndax baatu qul a'udhu bi rabbil falaq ndax li ko Borom bi tabaraka wa taala ubbee ak qul a'udhu bi rabbil falaq di ci wax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak xeetam, mi ngi noonu. Kon saar yi boo leen boolee ñoom ñaar da lay jox de, ndax saar bu njëkk bi muy suratu naas 6 aaya la, qul a'udhu bi rabbil falaq 5 aaya la. Dafa am xew-xew bu amoon boo xamante ne donte ne di nga fekk ni ñenn ñi gis ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn waru koo mën a njibar, ba tax xadis ba ca ñëw ñoom dañ koy soril wan lañ xadis bi wérul wala nangam ak nangam. Waaye li gën a wér moom mooy loolu wér na, ndax am na ay borom xam-xam yoo xamante ne wéral nañu xadis boobu, mooy xadis bi xam day wane ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam njibaroon nañu ko ci wàllu yaramam, mi ngi noonu. Ndax daf ci am ñoo xam ne dañ jëloon ay pas-pas, ay wëñ la ñuy jël, wëñ yoo xamante yu wuute la, yii yu xonq, yii yu weex, yii yu nangam, ñu boole ko am luñ koy jate, am luñ koy jate, nga xamante ne nit ki day yeew jat ba noppi daal di ëf, daal di xëcc mu fasu.
Ba mu nekk 11 pas-pas. Boo boolee ñaari saar yi, 11 aaya la la jox. 11 aaya yooyu mooy tolloog 11 pas-pas yi ak benn yi ñu façon njibar googu ñu defoon yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñu sànni ko ci teen boo xamante ne bi nekkul teen bu ñuy utiliser, teen bu ñu gàddaay la, bu ñu bàyyi la, mu am ay salteeg ay kii ak yu demee ni ko doonu mun ñu sànni ko foofu nga xamante ne kenn du fooge fu mu nekk. Waaw, mu ngoog. Bu dul woon Yàlla wan yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa affaire ba ne, mu wax ko saxaaba yi ne dem leen jëli ko, ñu andi ko ba ci moom, dégg nga, ak ñaari saar yi ñuy jàng di fecc, di jàng di fecc, di jàng di fecc, di jàng di fecc, ba ñu egsi ci 11e kii ba nga xam mooy tolloog 11e verset minal jinnati wan naas, ñu tuufli ko ca, ñu tekki yonent bi alayhi salaam yaram wi ficcee ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam njibar gi yaramam la jàppoon, waaye lu aju ci wàllu, dégg nga, waxyu, révélation bi ko Yàlla doon defal, dégg nga, kooku moom kooku lu Yàlla codé la. Ndax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun, Yàllaa ko codé, kenn mënu koo laal. Lu aju ci li ko Yàlla di wax pour mu war koo wax nit ñi, kooku moom kenn mënu cee def jeexintal moom. Waaye lu aju ci yaramam nag ak xelam, nga xamante ne des fois mën na def dara daal di fàtte ni def na ko. Waaw, mu ngoog, mën na dugg néeg bi mu fàtte ne duggoon na néeg bi. Waaw, loolu mi ngoog. Kon jàppoon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag, dégg nga, suñu borom tabaaraka wa taala li mu bëgg mooy ñu jëlee ci jàngat, mooy nit ki bul àgg fenn mën naa gu ba ni kenn mënu maa njibar. Déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci moom lañ wàcce alquran, azkar moom ak yaram bi daa feesoon dell ak azkar. Kon lii Yàlla da ko def pour jàngal ñu ne ñun dañoo war di aaru. Waaw, mu ngoog. Waaye nag ci ni ko Yàlla bëggee, mi ngi noonu. Waaw, ndax am na façon aaru yoo xamante ni yow da lay indil ay problème sax, mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu. Kon saar yi ci seen bopp, gis nga, suuratu Naas dafa am lu mu ñuy jàngal ci lu ñuy muslu, suuratul Falaq am lu mu ñuy jàngal. Suuratu Naas boo seetloo ñetti turu borom bi tabaaraka wa taala ñëw na ci, muy Rabb ak Malik ak Ilaah. Mu lay taay la ko avant ngay àgg ci la ngay muslu yow, avant ngay àgg ci min sharri, gis nga, ci ayub alwaswasil xannaas, ki nga xamante ne kii day nëbbatoo ko feeñ, nga xam mooy jax-jaxal nit ñi, waaw, di leen perturber, ñu dem bay sikk sàkk ci seen wàllu ngëm, ci wàllu Yàlla. Seytaane moom ci biir gi lay liggéey moom, ci wàllu pas-pas, pour yàqal la sa diine ak sa pas-pas. Grave bi mu grave, gravité bi affaire bi am nag ak ni mu dangereux, nit ki yàq ñàkk diine ak ñàkk pas-pasam, moo tax borom bi tabaaraka wa taala lay taayalale ko ñetti turam, muy Rabb ak Malik ak Ilah, avant ngay àgg ci li ngay muslu, ndax lii lim la yàqal moom dafa rëy, ndax si bu yàqee sa pas-pas moom sa lépp yàqu na. Amma nag lu aju ci suratul Falaq, nga xamante ne ci li muy muslu mooy lu aju ci ay woo xamante ne ci wàllu yaram la, ci wàllu aduna la, fii la yem rek, moom benn tur Yàlla kese fa ñëw. Waaw, ndax itam nit ki njibar bu ñu ko mën a def ci yaramam itam, bés bu dee, feebar bu mu mënti doon, lu mu mënti doon, bu dee rek xalaas loolu day wér moom. Waaw, loolu day wér. Waaw, waaye pas-pas nag moom, dégg nga, bu pas-pas bu yàqu, bu ko nit ki deyalee, da koy topp ba àllaaxira, loolu mooy dugal nit ki sawara, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mi ngi noonu. Kon loolu mooy wutale ñaari saar yi ci seen bopp. Beneen bi ci topp mooy suratul Falaq, dégg nga, day muslu ci mbir yi. Première chose mooy day muslu ci wàllu temps, day muslu ci wàllu temps, ndax guddi loolu temps la, ndax lu ëpp ci yi xew njibarkat yi ëpp yi ñuy liggéey guddi lañ koy liggéey. Waaw, mi ngi noonu. Mu yaa ngi muslu ci ay wu nekk ci guddi, loolu wàllu temps la. Naka noonu itam wàllu, dégg nga, mbindeef yi ci seen bopp, min sharri ma xalaq, mboolem lu Yàlla bind rek muslu nga ci ayam. Beneen bi topp mooy yaa ngi muslu ci fee yi ci seen bopp, ci jëf yi, parce que min sharri naffaataat fil uqad, loolu ay jëf la yu ñuy def, muy jëf njibarkat yi ci seen bopp. Waaw, ay jëf, loolu itam muslu nga ci. Waaye itam muslu nga itam, dégg nga, ci ayu bakkan, parce que nit ki lay gis soxore la, iñaane la, kooku bakkanam la, bakkanam la topp moom. Waaw, bakkanam la. Kon gis nga suratul Falaq ñeenti mbir yi lay muslu yépp ci mbiru àdduna la. Bi ci njëkk mooy temps, ñaar bi topp mooy, dégg nga, mbindeef yi ci seen bopp, ñetteel bi ci topp nag, dégg nga, mooy ci wàllu jëf, ci jëf yi ci seen bopp, ayu jëf yi. Beneen bi ci topp mooy ci ayu bakkan. Kon ñeent yi mooy yi nga xamante ne moom la suratul Falaq di muslu, waaye lépp fii ci wàllu àdduna la am. Looloo tax borom bi tabaaraka lay taayale ko rab, baat rabb kese. Amma suratu Naas nag ci wàllu pas-pas lay wax, ci ngay muslu Yàlla musal la ci lu yàq pas-pas, nga jiitalee ko, dégg nga, ñetti turam, mi ngi noonu. Kon insha Allah taala ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen jotaay. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallim, ila liqaa'in axar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ربي يا رب لك الحمد.